Salaamaaleykum Mollah, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu fay nekk ci réew mi. Adja mii ngay wax ni bi ko Sonko takkee léegi ci weer lay toll, ak Sonko mitis bi nga wax ni moom la takkoon ci kaso bi, bi nu ko téyee ci kaso bi, nga ni takkoon na xale bu rafet. Mollah, kon Adja mii mu takk lu ma tagul weer, xanaa mooy ñeenteel bi. Nga wëlbatikuwaat tey ni takk na am ñetteel, kon kële mu takkoon ci kaso bi xanaa daa génn bàyyi ko. Mollah, yaa waxoon ni am ngay vidéo yu leer naññ ci jamonoy xeex bi, ci jamonoy mbas mi, ci jamonoy tiis bi, ci jamonoy jafe-jafe yi. Nga génn vidéo bu weng bopp boo xam ne kenn xamul fan lañ ko monté, ak xuru ginnaaw woo xam ne kenn xamul fan lañ ko lebe. Mollah, sa mbir yi bu yàggee deesu xamati sa wax ji fan nga koy jëlee. Yaa ni woon Sonko takk na jabar ci kaso bi jamono ñu ko jàppee, nga wëlbati ko waxaat ne takk na am ñetteel tey jii lu matagul weer. Mollah, ban moo ciy dëgg? Dimbali ñu wax nu kan moo ci ñetteel bi ak kan moo ci ñeenteel bi. Mollah, combat bii nu song ci jub jubal jubbanti ñii, Yàlla ànd ak ñoom, te li mu leen may moo leen ko may ci loxo boppam. Xaaru ci ma Samba ak ma Demba.
Ndeysaan Mollah, Mollah, ndeysaan, balay dama laa ñeewantal. Maanaam man gëstu ji naa ba am photo were weer Adja were weer, Adja were weer mii waxuma la, mais Mollah, boo moy tudd di seetaan album yi gone yu jigéen yi, giñ naa ci Sëñ Tuubaa, da ngay géntab naar ba pare géntab indo. Boo géntab indo nag, koo xam moo lay feeñu nag. Léegi nag boo yeewoo ci gént, koo mujj a waxtaane rek moom nga koy jiiñ. Man kay ni tax nga jiiñ ko Seydina Ousmane rek te jii ñëw ma ko moo ma jaaxal. Dëkk bi du Ousmane rek a fi ne lu baax ñu ne Ousmane mënul ne nag, mënul ne, mënul ne. Fii ku ne da nga am problème nag. Waaw, xam nga ne kii dangaa tëdd ba guddi gént rek, da ngay gaaw takki. Boo takki nag, giñ naa ci Sëñ Fallu, jabasoora ciy tegu, jabasoora, jabasoora ciy tegu de. Barke Sëñ Fallu, jabasoora boo koy génti faatu. Barke Alxuraanu Karim, yow lekkoo naanoo sa leel jo sori may wax nga génn fii nekk fi di am yooyu wax. Adja weri weer, weri weer mii kay waxuma la weri weer, waaye weri lu net la kii kay. Ah, Yàlla bu ci cat dugg. Adja weri weer, ah, Mollah yaa ñàkk fayda waay cëm. Yow xanaa doo góor. Weri weer mii kenn dina ko gis di ko yéene kenn, yéene ko sa bopp. Li may wax ngi nii, Ousmane bari na ñu mu yóbbu seen ak firi fara. Barke Alxuraanu Karim, dëkk bi fi mu ne boo yeewoo gént sax yow Ousmane nga koy jiiñ. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, ku mel nii war nga koo teg bët di ko jiiñ Ousmane tama ne fi yan ma ko man avocat bawal attan naa coow li. Ah, Adja were weer jërul leeral. Barke Alxuraan, keneen dina la gént nag, keneen dina la gént ci réew mi ku doon Mollah da laa gént de. Barke Sëñ Fall da laa gént. Leer na ma ne sab album la topp yi faxas di faxas ki yow ku kii ku dugg albumam di nga ko gént. Xam nga ne gént ngay waxee, li ngay wax dara du ci dëgg. Cam Adja, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, kontaan naa de. Waaw, bind bi moom tuute nickel da laa gént de. Yow ki ku la gént guddi dina wax de, maa la wax lii.
Ndeysaan gars yi, Mollah ndeysaan day doog a xam ni moom ñun Pastef bàyyi nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Pastef avant muy jot nguur gi la ñu bàyyi Mollah Morgun. Ba mu fi toogee naan vidéo Ousmane Sonko photo yeeg lañ xamee kii ndekete ab dulkat dëgg la, du wax dara lu nekk. Ñun ci la jëlee suñu garde ba ko moom nag loolu la xamul woon. Maanaam Mollah dañ ko defoon benn pion boo xam te ne si dof lañ ko jàppee woon, teg ko ci kanam mu ñu doon xeexal, ñu koy utiliser. Mais ñun xam nañ ni kii pare nañ ci moom bu yàgg, parce que du wax ko du dëgg tak dañoo teel a xam ni moom gëmul dara. Loolu moo tax ñun génn nañ ci Mollah Morgun bu yàgg. Léegi nag moom loolu lay doog a xam, maanaam day doog a découvrir ni Pastef yow mbalit lañ la yóbbu. Moom nag loolu lay soog a xam ni moo tax na léegi mu bëgg a xaru def benn sacrifier boppam benn yoon nag, naan ay 42 heures, parce que xam nga ni yow Sénégal jaratoo fi dara. Muy man mii ak yow mi may seetaan, xam nga ni Mollah mi jaratul, jaralatuñ ñiy yàq suñu temps ci live am di fa am une minute, jaralatuñ ko, parce que fenkat lañ ko jàppee. Lépp lu mu wax da ngay xam ni kii day fen. Donc ñun loolu lañ ko mës a jàppee ba mu génnee di wax ay waxu dofam yooyu noonu, ñëwaat di jéggaloog lañ xam ni yow ab dof nga, yëgoo lu bari. Léegi li la met ci régime bii nag mooy régime bële da nga doon toog di duul naan jox ma ay information ba lii xam naa li xew fii réunion baak. Régime bii nag loolu amu fi. Régime bii lépp lu ñuy xam ñun ñëpp ñoo koy xamandoo, lu ñu dul xam ñun ñëpp kenn du ci wax, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Loolu am ci régime bii de. Bu dee loolu moo la naqari nag ba ngay génn di xaru, ñun dof lañ la mos a jàppee Mollah. Ñun jàppee wuñ la nit, dañ la doon mbuus di la utiliser, fenkat nga. Ñun sax xam nañu yu si bëree bëree bëri yi nga doon waxal waa APR dara du ci dëgg, mais dof nga, dañ laa tegoon suñ kanam noonu rek nga ñuy xeexal di tulli di rey sa bopp di duul di dajale indi fee taf yëngal. Xam nañ li ngay wax dara du ci dëgg, ñoo la bawoon noonu rek Mollah. Léegi nag comme que demee na nii, xaru nga, dem nga ba xam ni dañ la doon nguus, pion lañ la jàppe woon, jël sa yoon. Ñun moom ba nañ la bu yàgg, nga dem bàyyi nañ la, nga ñëw bàyyi nañ la, nga mer bàyyi nañ la, nga xaru bàyyi nañ la. Loo mënti wax ñun bërgël dañ laa bërgël, yow dañ laa bax, dañ laa ba bu yàgg parce que wéroo, dof nga ba shit.
Bal ba takk na, déglul Mollah Morgun, xew yi baaxul.
Man Pastef, Pastefien ñoo ma xamal ni Abbas dóor na booy 5 milliards, te xam naa ñu ci lekk. Ba ci Sonko dafa lekk ci xaalis bi te xamul woon ni Abbas dafa dóor ci ASER bi.
Non, xew yi baaxul.
Duul TV de, alias Mollah Morgun, jamono mu toll nii lépp lu mu xam lu ci bon mu ngi koy teg ci kaw der président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Mais xew yi baaxul. Mollah su musaana def live, plus de 38 000 quelque ñoo doon dem di seetaani live Mollah Morgun. Mais jamono mu toll nii day def live, deux vues, trois vues lay am. Les patriotes, ni ngeen di bàyyee nit baaxul. Mollah jamono mu toll nii dafa xew yi, dafa bëgg a ñëwaat sur la toile, mais mënul ne. Gis nga lu ñuy def caat yaanaa maar ni moom loolu la bëggoon, moo tax mu génnoon fi son classé Birame Souleye Diop, ku saaga saaga leen ndeyam, gars yi ignoré ko, fàtte ko. Léegi nag gis nga jamono mu toll nii gars yi ñu ngi attaqué caat, te loolu la soxloon amuñ, moo tax mu bëgg a ñëwaat sur la toile. Dégg sax sosal la président Ousmane Sonko, mu ne daa takka ñetteel. Ma ne ko moo tey yow moom takkoo takkaanoo mballu kan nga maam Ndiaye moo la yónnee ay saabu nga koy mballoo. Ma xëy baaxul moo da ngay xaar, da ngaa xëy dañ laa baax, fàtte na la.
Abbas moo yanu booy bi. Scandale bu doy waar lu am la. Dama yore dossier bi yëpp laa la dama ne teg waxoon naa la ko.
Dëggal, nee na daa yore ay dossier ak am fit. Site yi moo koy wax loo de, du moom de, déedéet. Bu leen jàpp Mollah mooy wax, site yi ñoo koy wax loo. Def fa cité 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 ba yàqu. Te xam nga mballu day yóbbu xel, te mballu man la. Loolu moo tax Mollah mu ngi fen lépp lu mu mun. Ah, da ngaa xewi Mollah, lu mu xam si lu ñaaw mu ngi koy teg ci kaw der président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Mais da ngaa xewi, da ngay xaar de. Ñun banal lay fàtt nan la, yàgg na seet te kenn seetaantu la, kenn déglootu la, amatoo crédibilité, doo wax la ñu ñuy déglu. Jamono mu toll ni ñëpp la baax, fàtt nan la. Duul TV mooy Mollah, Mollah mooy Duul TV. Da ngay fen, loo wax lu dëgg, da ngay fen. Saaga nga sa ndey, saaga sa yaay, saaga sa rakk, saaga sa jabar, saaga sa famille, saaga sa waa dëkk. Yow kon ngay waxal kenn dara lu ñaaw bu mu nakkari ko amul. Seet te dañ laa fàtte, fàtte nan la. Wuu, da ngaa xeewi, wuu, xeewi nga.
Fen yi nekk ci réew mi fii, réew mi bés bu.
Dëggal na ne fen yi nekk si réew mi. Yow yaay président fenkat yi. Yow Yàlla bu la sàkkuloon kenn du xam lan mooy fen. Yow sàkk bu la Yàlla sàkk, loolu moo tax nit ñi xam lan mooy fen. Yow yaay Duul TV, doxalal, dañ laa fàtte wala xewi nga.
Ma déclenché hostilité yi. Non, nopp dina dalooti parce que Seydina gi.
Nee na bu déclenché, yow kay déclenché ba pare mënatoo fi wax ba waxaat fi leneen, parce que yow yaa fi wax ba andil Ousmane Sonko ñaari bopp ñeenti nopp. Moo la da nga xewi, dañ laa fàtte, fàtte nan la. Seet non, les patriotes, ni ngeen bàyyee nit baaxul. Seet moo laa de jabarim toll nii lépp lu mu xam suñu bon ak lu ñaaw mu ngi koy teg si der président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Pour ñu 72 heures ko, 72 heures yi duñ ko jox n'importe qui, surtout maanaam nit ku rafet ko mel ni yow. Xewi nga, xewi nga, ñun fàtte na la, tourné nañ sa page. Te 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 une page tournée, fàtte nan la, yàgg la. Doxalal, dañuy dindi stress rek, mais duñ la déglu sax, bàyyi wuñ la xel.
Di wax patriote yi, doomu xaram bu mel nii bu ko kenn tontu. Kii doomaraam la, baaxul guddi, baaxul bëccëg, fenkat la. Lii don de soi pour la patrie la. Li mu yaakaar ne woon moo amul, yaakaarama tas. Bii may ñi kon Sonko juróomi jabar la am ba mu génnee prison ba léegi. Duulkat la kii, doomu xaram la, yaayam.
Maanaam Mollah, Mollah, amal sunu yërmande te nga respecté nu. Mollah, ñun ay góor Yàlla lan. Mollah, ñun Ousmane Sonko gënunoo bëgg jigéen. Ba jigéen ju taaru joo gis ci réew mi wala ku génn ci internet bi ñu koy coow rek nga ne Ousmane Sonko takk na ko takk ak suuf. Xanaa yéen da ngeen dut ay góor? Te nag la ma góor ga waxan dinaa leen ko wax de. Góor gi daal nee na bi mu ubbee alimentation ci dëkk bi, nee na loo wax benn paa ñëw na ko dama laa soxla. Dégg naa ñu jàll ca néegab biir ba, mu ne ko daal dama bëgg nga lebal ma ceeb ak diwlin parce que sama doom daa tooñ doomi jàmbur. Dégg naa góor gi di leble di leble ba boutique bi daanu. Dégg naa bi mu xamee ne boutique bi nag mi ngi yëngu te ponkal yu góor yi ma yor kenn amagu ci doom, moo leen ci pet na leen waaye yéen xanaa li ngeen yor daa baaxut. Ñu ne ko papa, lu tax nga wax loolu? Mooy damaa xam ne sama boutique baa ngi jeex te dara waralu ko luun ngénte doomi jàmbur. Góorgóorlu leen waay. Waaye Mollah Morgun, yow boo dut góor waaye bàyyi nañu dund liñ bëgg a dund, ñu ni góor lan. Jigéen ñi ci dëkk bi du pour Ousmane Sonko, pour góor ñëpp la. Yow li nga yor bu fekkee baaxut, ñun li ñu yor baax na. Ngir Yàlla nga may nu jàmm waay. Yow Sonko nekk na biir camp pénal nga ne takk na takk ak suuf. Sonko génn nga ne takk na everywhere. Yambar yi neen ci réew mi ŋànk dëkk bi, taxawaaloo taxawaalu xale yu jigéen yi fi neen yëpp, yàq leen, xëpp leen ab xaalis. Ban demee ba xam ne askan wi naw loo tunu leen, ñu xeex ak waa ji, xam ne waajee leen gën a sell, moo leen gën a jub, ñu ne nañ ko tuumal. Dem tànn jigéen ju taaru ay xottam ne wëcc Adji Sarr, mu imposé ko Sénégalais yi ne dañ koo tëdde. Dooma xaj mu génne duul naa damaa naane doom ak sama taadoo fii ak samedi dinaa am doom ak dinaa ngénte. Mollah régleel. Sonko góor Yàlla la, bu ko neexee takk ba 12, loolu yoonu kenn nekku ci. Ah, kuy ngalam di ca jaayu barke ba yaay borom, may nu jàmm. Yow li nga yor su baaxut bàyyil jàmm jàmbur jéem, li mu yor baax na mu doxal. Bu nu fontoo nag, waaw, da nga réglé nag. Bii nag mooy dernier bi, bu nu génnaatee fu gën a garaaw la ñuy dugg. Ñàkk nga yar trop.
Groupe GFM, sunu yoon nekku ci, yërëmuñu leen, daw leen sunu yaram. Vous avez joué et vous avez perdu. Le temps nag est le meilleur juge. Soo ko waxee ku yàqamti da ciy dute, mais Olof sax leeral na ko, yàgg bawul dara. Lii day wone ni li ñu doon wax ñun ñëpp mooy dëgg. Da ngeen àndaloon nguuru kulunaay muy Macky Sall ak régime am, yor alalu réew mi di ko foowe. Ndax lan moo fi changé ba régime Macky Sall daanoo, même pas un an ngeen am ay jafe-jafe? Ñi ngeen recruter woon di leen fay ay 3 millions, 5 millions, ñëpp daw. Ñeneen ñi des syndicat yi, instant yi ñi ngi yëngatu, kër ga tas na. Yéen a ngi ba bëgg a dàq ay cent et quelques personnes yoo xamante ne nii respecté wu leen seeni àq. Mais nag yërëmuñ leen te dawul suñu yaram, ndax li ngeen def imam Alioune Badara Ndao, wàllu Yàlla boobu noonu, barki démb, fàtte xaju fi. Ak imam Alioune Badara Ndao ak Sénégalais yi fii lan daan rey ay Sénégal, dëkk bi di yëngu ay semaine, ay mike ngeen di jàpp, teg seeni mbalax, teg seeni làmb, naan da ngeen di jéem a désorienté jeunesse bi. Loolu yàggul. Mais tey bu fekkente ni seen kilifa gi da ngeen ne milliardaire la, tey lan moo fi war a changer? War ngeen am gàcce sax di yuuxu ci kaw askan bi di leen dégg. Barki yonent Yàlla Muhammad. Ñun nag duñ def lu dul jaajëfal ku sell ki Seydina Ousmane Sonko. Lépp dina leer. Yéen kulunaa yi da ngeen gën a yuuxu, ndax seen intérêt rek moo leen ñoroon. Ñu jox leen seen million, ngeen di cakkaay di naataa talax diggu nandaat. Di ngeen ne nag dañoo recruter ay pères de famille, mais pères de famille yooyu seen wàllu bopp nan xam ni lekk nañ seen wërsëg ñu dem, ndax ñi toogoon di ay gor faq tëdd, ñu jël seen alal di ko foowee, ñooñu ay pères de famille lan, te alal boobu mënoon na dox ba ñëw ci ñoom, dem ci hôpitaux yi, dem ci njàng bi, dem ci santé bi. Kon nag suñu yoon nekku ci bu ñu deret gi laal. Vous avez joué et vous avez perdu. Sénégal nag lépp dina leer benn par benn. Wallahi lii rek moo taxaw ñu xar suñu tànk tubéy. Jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Benn paa sama koñ, Ousmane Sonko rek la bañ. Woo ma ne ma: "Booy, dégg nga li ma dégg si suba si de?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ousmane Sonko daa takk Adja Everywhere." Ma ne ko: "Yàlla na ci teg Adja Everybody, teg ci Adja Diallo." Ma ne ko: "Père, fii kenn ku nekk da ngay xool ku la neex nga takk ko, bàyyi leen ci vie privée jàmbur yi ngeen dugg te ngeen wax ci Sénégal." Mu ne ma: "Da ngaa réew." Ma ne ko: "Ah, kon nice."
Salaamaaleykum patriote yi. Waxoon naa leen ne Mollah manipulateur la, du wax dëgg. Gis nañ ko mu dajale ay sos yu bari, sosal ko premier ministre Ousmane Sonko, waaye danañ ñëw indi ci ay leeral yu leer naññ. Patriote yi, nañu bàyyi lu jóg ñu partagé ko. Am na ñenn ci patriote yi lu ñu gis partagé ko ci réseaux sociaux yi wala ci groupe WhatsApp yi, te loolu dafa nekk loo xamante ne ñu ngi xeex suñu bopp te xamuñu ko, ndax dañuy gis ñoo xam dañuy attaqué suñu leader muy le premier ministre Ousmane Sonko, ba pare ñun ñu jël ko di ko partagé, te pourtant suñu ko partagé wul woon, ña ko def fañ ko defee fa lay yam. Bu ñu dellusiwaatee ci Mollah, 3 weer ci ginnaaw waxoon nañ leen ne Mollah gëmul projet bi, dafa am combat wu boppam, am ñoo xam ne ñoom la àndal di xeex seen combat wu bopp. Gëmul projet bi, gëmul ñi porter projet bi. Patriote yi nga xamante ne dañuy défendre Mollah, bis mu ngi jot ñu am gàcce gu rëy, ndax ci la ñuy comprendre le vrai combat de Mollah. Waaye di leen wax ne Mollah soskat la, yàqkatu der la. Gis nañ ko nag mu génnati sosal premier ministre Ousmane Sonko, wax ay waxi tappale yoo xam ne li ko may mooy li mu nekk bitim réew. Dégg nañ ko mu wax ci ASER, wax ne premier ministre Ousmane Sonko dañ ko joxoon ci xaalis bi te xamu ko woon. Waa bi mu ko xamee nag, est-ce que premier ministre Ousmane Sonko fi mu tolloon ci impôt et domaine, def fa 15 at, ñëpp xam ne ger nañ ko fu ne, ci jamono boo xam ne day am ordonnance sax du ko mën a fay, ñu koy yëkkati ay millions ko ger mu bañ, kooku dana dem ba nekk premier ministre bu Sénégal ak histoire am fi mu toll ci àdduna, muy nangu jël ger? Wala sax même bu ko xamul woon, bi mu ko xamee nan la def? Ku xam premier ministre Ousmane Sonko, xam jikkoom, xam ne du dox ci ger, du ànd ak ku ñuy ger bañ koy ger moom. Dégg nañ ko aussi mu wax ne premier ministre Ousmane Sonko daa takk soxna lu yàggul dara, 2 weer xawma weer ak lu topp. Waa li ko jiitu li mu fi waxoon nag, moom Mollah moo waxoon ne premier ministre Ousmane Sonko takk na jabar ci kaso bi. Ana jabar jooju? Kon xanaa premier ministre Ousmane Sonko ñeenti jabar la am. Kon gis ngeen Mollah yii muy wax, ngeen koy déglu, yéen da ngeen di dem ba bëgg a mel ni Mollah. Dafa am loo xam ne nag léeg-léeg nit danaan la jarul tontu, ankay jar na tontu, ndax Olof Njaay mooy wax ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ñu mel ni Mollah bu ñu génnee wax Faaw ñu génn dajji seeni wax, won leen ne ay manipulateur ngeen, du ngeen wax dëgg. Bu tayee nga takkal ko jabar, bu subaa xanaa yaa koy fase. Lépp lu mu wax ay sos la, te dafa am lu ne ci ginnaaw Mollah. Te loolu yàggul dara dana feeñ. Yàggul dara di ngeen xam Mollah ñi muy attaqué ak ñi nga xam ne masu leen a attaqué. Wolof Njaay mooy wax ne wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Ma delloo leen ci waxi sëñ Bass Abdou Khadre ji mu wax ci cérémonie màggal Touba bi. Muy nettali waxi sëñ bi, mu ni sëñ bi nee na nit warul mel ni xob, ndax xob dafa woyof, ngelaw lu ñëw da koy fëkk yóbbu, te bu ko yóbbee mën na ko dugal ci pax moo xam ne du fa gaaw a génn. Nit da ngay mel ni ëkk, ngelaw lu ñëw du mën ci yow dara. Ëkk nag, ci ñi ko xamul, mooy garab gu ñu dagg ba mu des fa reen yi nekk, loolooy ëkk. Kon patriote yi, da ngeen a war a mel ni ëkk, benn wax du leen yóbbaale. Focus.
Bal ba takkana lii di groupe fabrication de massage muy GFM, ñoom ñoo ñaan sénégalais yi ndimbal. Ñu ne jamono yi mu toll nii dañoo nekk si jafe-jafe, nekk si ay tolof tolof. Suñu moytul fii ak tuut dinañ dakk nit ñu bëree bëri, seen télé bi dootul takkati, seen rajo bi dootul takkati. Lu ko waral nag lenn la: dañoo nekk si problème xaalis, si problème koom, si wàllum fixe bi, si wàllum impôt bi ak yeneen yu demee noonu. Jamono yi mu toll nii, même seen liggéeykat yi, seen salaire yi dañuy tardé. Am ñu xamante ni sax toog nañ 4 mois jàpp 6 mois jotaguñu seen salaire ba léegi. Léegi nag ñoom groupe fabrication de massage di GFM ñu ngi ñaan sénégalais yi ndimbal pour ñu ubbil leen cagnotte, defal leen comme ni ñu defal seen nawle yi mooy waa Walfadjri. Sénégalais yi la ñuy sakku ndimbal si jamono mi toll nii. Groupe fabrication de massage ñu ngi leen xamal, soo leen toogee fii benn vendredi gisoo leen jàkkaarloo, bu leen jàpp ni ñoom bugguñu jàkkaarloo. Bugg leen jàkkaarloo, mais amatu ñu ñuy jàkkaarloo. Ñoom groupe fabrication de massage di GFM nee nañu gouvernement Macky Sall moo ci doon jàpp. Léegi nag Macky dem na, aide yi ñëwatul, publicité yi ñëwatul, dara amatul. Macky Sall moo ci doon jàpp, Macky dem na yóbbaale xaalis bi. Gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko et sénégalais yi, waa TFM nee na si yéen la ñuy compter. Léegi instant bi amatuñu lu ñuy nëbbu, amatuñu lu ñuy rus, amatuñu lu ñuy jomb. Dañuy wax ci kaw seeni problème. Dañoo nekk si problème, nekk si jafe-jafe, ñoom groupe fabrication de massage di GFM. Kon lii moo waraloon Bouba Ndour toog di jooy. Waa TFM ñu ngi leen di ñaan pour ngeen jàppale leen, ngeen dimbali leen. Moom TFM de moo nekk Real de Madrid, doo recruter fi ay nit, fekk ni si télé ñu koy fay 200 000. TFM ñëw ne mun naa la fay 500 000. Mais Macky dem na, même pas 2 ans, TFM ñu ngi yuuxu wallu, ñu ngi xataraay. Bouba Ndour mu ngi si plateau yi di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Ndax lan? Dañoo am problème fixe te dañoo am problème xaalis. Moom TFM nag jamono mu toll nii ñu ngi woo sénégalais yi pour ngeen jàppale leen. Ñoom groupe fabrication de massage, lu ñu wax fii nag damaa xamul du xam dégg la waaw wala déet, parce que waa TFM nag dañoo yàgg fen. Loolu mooy problème bi, moo tax neexuñoo layal. Télé Boléré bi mu ngi yuuxu wallu de, waaw.
Futurs Médias, groupe Futurs Médias nee nañ dañoo génn mémorandum di wax ci jafe-jafe yi ñuy dund pour informer maanaam population bi ak seeni liggéeykat. Ñu ne mën nañoo dem ba dàq ay liggéeykat wala ñu wàññi salaire liggéeykat yi. Ndeysaan, may wax ne groupe Futurs Médias xanaa jamono yaa Sidy Lamine Niasse daan former ay journalistes am, bu defee émission, émission bi cartonné, seen njiit woo ko, woo journaliste yi wala mu woo animateur bi na ko bu ñu la daan fay 300 millions, kaa ñu fay la 500 000 wala 1 million. Ñu teg ci diir bu gàtt mu yóbbu kooku frigo. Ba ñaata nit groupe Futurs Médias ñoo nekk frigo di fayeeku te liggéeyuñ? Ngeen di wane seen doole. Ndax lan? Macky Sall moo daan yëkkati xaalisu sénégalais yi di leen ko jàppale parce que seen njiit dafa àndoon ak Macky Sall. Tey ngeen ne gouvernement bi changé na, avantage yooyu leen gouvernement bi defaloon defalatu leen ko. Mën ngeen a wax ne jafe-jafe yi du ñun rek, presse bi yëpp la. Waaw, mën naa doon presse bi yëpp, mais jafe-jafe yi wër Sénégal, Macky Sall jafe-jafe yi mu bàyyi Sénégal lépp ci tuuru Sénégal ay plus de 5000 milliards, Sénégal gi fees dell ak ay bor. Ousmane Sonko génn wax, président Bassirou Diomaye Faye génn informé sénégalais yi ne du gouverner ci fen, ci wax lu du dëgg. Ngeen woo seeni ay chroniqueur di weddi loolu, di dajji loolu ne Sénégal Macky Sall da ko bàyyi ci maanaam Sénégal gu naat, Sénégal goo xam ne xaalis kese la, ne ñii ñoo tële. Jafe-jafe yooyu noonu moo laal Sénégal gépp, bawut kenn, bawut presse bi, bawut kenn, parce que ñi ko yoroon 12 ans ñoom ñoo caxat caxatee alalu réew mi. Yéen nag da ngeen ko daan weddi, da ngeen ko daan bañ. Ndax lan? Xam ngeen ne ñii buñ ñëwee la gouvernement beenee daa leen defal, Di leen jox ay avantage ndax seen njiit Youssou Ndour dafa àndoon ak gouvernement bii nii. Daawoo leen fay impôt, gouvernement bii nii du leen ko permettre. Yéen yéenay gën a sonn. Presse bi ñëpp mën nañoo sonn de, mais yéen yéenay gën a sonn. Xam nga lu tax ngeen di gën a sonn? Parce que da ngeen doon yanu loo leen àttanut, di jaay doole, di wane seen doole. Walfadjri mën naa sonn de, mais coono mën na bañ a demee comme yéen ni ngeen demee, parce que Walfadjri mën naa ne tàmmoon na di fay impôt te yéen daaw leen fay impôt. Bu ñëwee teg si yéen impôt, seen ay revenu mën naa bañ a am, maanaam loolu ngeen war a am fay impôt. Te xam gouvernement bi ku ne xam na ne ay caaxaan doxuñu ci. Moo tax ngeen di takk rajo yi instant bi nii di wax. Mais jub jubal jubante bi moom du ba kenn. Mémorandum ak lépp a ci yam. Ku nekk li nga moom ci Sénégal dinañ la ko jox, mu doon séddale boo xam ne bu équitable lay doon, mais pas presse bi dafa ànd ak man, presse bi àndut ak man, damay jox favorité presse bi ànd ak man, ki ma yaakaar na àndut ak man ma koy xeex. Loolu day jóge Sénégal.
Non, man Sénégal jaaxal na ma. Billaay, Sénégal ma jaaxal, xaw ma sénégalais yi ñoom ñoo ma jaaxal. MC Baol, artiste rappeur activiste. Dama xam ne Futurs Médias, IGFM, fii la ñu nekkoon. Lu ne askan wi di ko daj ci Sénégal. Événement yi nga xamoon ne, yi nga xam ne xewoon na fi diggante 2021 ba 2024, Yàlla xam na ko. Am na benn moment boo xamee ni metti woon na torop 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 ci askanu Sénégal. Nit ñi di dee, ñu ñuy torturer ba àdduna bépp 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 di ci wax. Àdduna bépp, fu waay nekk ci àdduna bi, yor sa média wala nga yor presse, dugal nga ci sa làmmiñ ci li xewoon Sénégal, parce que jaadootut. Ca moment yooyu noonu, tere Futurs Médias, TFM ak seeni organe, particulièrement TFM, lan la doon wone? Lan la doon wone? Ay Mickey la doon wone, ay Mickey di teg ay musique yoo xamee ni yow mi nga xamee ni da nga nekk sax ci biir réew mi te amoo intérêt ci yeneen médias yi, Futurs Médias rek ngay seetaan. Moment yooyu soo jàkkaarloo woon ak TFM, da ngay jàpp ni Sénégal moo gën a sedd aljana ci guddi yi ñu toll. Fekk alors que jamono yooyu Sénégal moo gën a tàng sawara ci jamono yooyu noonu. Mais lan moo ko waraloon? Parce que Macky Sall moo fi nekkoon, daf daan dugal loxoom ci seen ay organe, ngeen ni buum di bummi, di wane ni da ngeen a yor xaalis, animateur bu aay képp ku fël ngeen dem recruter ko. Intérêt yooyu képp taxoon ba sénégalais yi li ñu doon dund seen yoon nekku ci woon, seen yoon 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 nekku ci woon. Sénégalais yi di dee, ngeen mel ni ku ko gisul. Léegi tey ngeen dem ba ni wax ni ngeen ciy jafe-jafe, génne ko ci biti. Kan ngeen ciy woo? Askan wi ngeen ciy woo wala sénégalais yi ngeen ciy woo? Ban sénégalais mooy jug ni dafay jàppale Futurs Médias su fekkee ni dafa soxla xaalis ñu ubbil ko cagnotte wala wi demee noonu? Gëwuma ni sénégalais yi dinañu ko def, parce que nag ku la nekkalul ci naaj wi doo ko nekkal ci ker gi. Yàlla sax dafa wax ne man kaana laaw kaana laaw lahoo, ku ma nekkal ma nekkal la. Bàyyi leen seen tappale yi, tappale baaxul, man waxante dëgg.
Bal ba takkana yéen ñi waa APR di partage waxu Dul TV muy Mollah Morgun di wax ni Ousmane Sonko daa takka ñetteel muy Adja la takka. Boo leen gëmee wax jooju, gëm leen lu Mollah waxoon si diggante Macky Sall ak Karina Tabarez. Nee na Macky Sall day defante ak lii si Karina Tabarez. Déglul.
Karina Tabarez, même chose. Macky Sall wuutang wang na ko maintes fois. Kooku nag waxtaan boobu moom maa ko déglu. Nee na dafa jàpp Macky Sall ci hôtel ba, di ko maccal ay xuuram, di ko ko maccal ba Macky Sall bëggoon xëm. Nee na dafa naroon rey Macky Sall Monrovia do, maanaam Macky Sall na, mais da ko waroon rey nag. Nee na Macky Sall narul woon ñëw, da ko mugg mugg maccal ko ko, teg ci menthe fraîche, macc xuur yi ba Macky Sall jeex tàkk tàkk. Naan tey lay faatu wala du faatu. Moom moo taxaw wax ko, moom Karina Tabara nee na da doon rey sëñ président.
Boo leen gëmee waxu Mollah Morgun, mooy président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dafa takk ñetteel, kon gëm leen waxu Mollah Morgun lu mu waxoon diggante Macky Sall ak Karina Tabarez. Lii la waxoon.
Macc xuur yi ba Macky Sall.
Gis nañ tey mémorandum bi nga xamante ne le groupe Futurs Médias daf ko publier ci journal L'Observateur pour expliquer foofu situation financière yu difficile yi nga xamante ne ñu ngi nekk di ko dund ba mënatuñ fay yenn salaires yi wala yenn salaires yi day am retard pour nit ñi mën cee jot. Loolu nag, taxaw seetlu biñ ci war a def mooy lan moo war a mën a tax Ba gouvernement bi ba mu ñëwee ba léegi taxaw temm ci entreprise de presse yi nga xamante ne dañoo war a fay impôt, ñu fay ko nu mu ko waree. Yenn groupe de presse yi génn ne ñoom amatuñ doole bu ñu mën a yoree seeni employé. Loolu, question bi muy soulever mooy: sur quoi reposer la stratégie financière de ces entreprises de presse? Seen xaalis fan la doon jóge ak xaalis bi nan lañ ko doon doxalee ci biir groupe de presse yooyu? Te lu tax ñu ci war a gën a taxaw seetlu ci groupe Futurs Médias mooy année yii ñu génn, c'était le groupe de presse bi nga xamante ni da doon démarcher n'importe quel animateur et journaliste du pays, indi leen ñu leen di liggéeyal, ba pare di leen di jox ay salaires yu faramineux, ba ñëpp foofu la ñu bëggoon dem liggéey ci. Mais depuis ba ñu amee gouvernement boo xamante ne nekkuñ dans la négociation par rapport au paiement du fisc, mooy maanaam impôt yi, ñoom dañoo am ay jafe-jafe. Loolu lu muy firndeel mooy li nga xamante ni yàgg nañ ko wax ci suñuy vidéo, mooy on a des entreprises de presse yoo xamante ni ils n'ont pas une stratégie financière viable. Parce que li ma yàgg wax rek, avant d'être une entreprise de presse, Groupe Futurs Médias, c'est une entreprise tout court boo xamante ni dafa war a am un business plan, xool nan lay mën a liggéeyee xaalis te bañ ko wékk ci état. Ba pare lépp li nga xamante ne état moo ko moom, muy wàllum impôt, ñu war a mën di ko fay, parce que bépp secteur bu nekk ci biir Sénégal ñu ngi lay dagg impôt te coow du ci jip. Mais dañoo gis ni ci secteur presse bi, ñoom dañoo tàmmoon ñu leen di defal effacement fiscal, mooy maanaam ñoom impôt yi ñu yoreel xaalisu état bi yépp ñu mën leen ko baal. Te loolu lañ doon laaj le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye, et le président Bassirou Diomaye Faye a refusé de faire un effacement fiscal, parce que xaalis bi nga xamante ne presse bi daf ko yoreel fisc bi daf ko war a fay comme yeneen entreprise, yeneen secteurs yi ni ñu nekk di ko defee. Donc bu ñu seetaanee tey ces entreprises de presse, ñoom ñu ne dañoo am ay jafe-jafe pour mën a fay seeni salaire, pour mën a tenir seeni employés. Problème bi, ce n'est pas un problème étatique wala un problème de soutien du gouvernement wala appui à la presse bi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk di ko wax, mais le problème mooy ñoom seen stratégie financière interne bi nga xamante ni c'est pas viable, et ce sont des entreprises yoo xamante ni ça ne repose pas sur une base solide boo xamante ni nit ñi mën nañu wax y a une gestion financière vertueuse, transparente, boo xamante ne day mën a soutenir employés yi fa nekk yépp. Donc le problème de la presse, majoritairement, c'est un problème interne boo xamante ne entreprise de presse yoo xam ne ce sont des entreprises privées yu génn ne ñoom dañuy jox un service privé au Sénégal, ba pare bëgg wékk lépp loo xamante ne dañ koy gagné ci état du Sénégal ak ay aide à la presse. Te aide à la presse boobu ñu war a ko xoolaat, war ko tëggaat, parce que waruñ di financer yenn presse boo xamante ne dañoo nekk di am une attitude irresponsable par rapport ak li ñuy wootee la liberté d'expression. Et surtout pour ce groupe Futurs Médias bi nga xamante ne gis nañ taxawaay bi ñu amoon de 2019 à 2024 ci dossier yu bëri, notamment force occulte yi, manifestation yi fi jotoon a xew, le dossier de l'opposant Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen yuñ ci mën a tudd jëm ci imam Alioune Badara Ndao. Gis nañ taxawaay ñoom bi ñu amoon ak bi ñu continuer di am jamono ji ci seeni yenn groupe de presse, muy TFM, émission yi fay jot a xew ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay nekk di intervenir. Gis nañ ligne éditoriale bi. Donc il est important que l'État redéfinisse l'aide à la presse bi nga xamante ni daf koy jégleel le secteur de la presse, parce que la presse est un secteur effectivement très important dans une démocratie, mais c'est un secteur comme tous les autres, ni plus ni moins. Ni ñu mën a jàppalee presse bi, noonu la ñu mën a jàppalee yeneen secteurs yoo xamante ni amaana sax ñoo ko gën a soxla, comme le secteur de la santé, le secteur du BTP ak yeneen i secteurs yoo xamante ne tey jii ñoo gën a soxla ndimbalu état. Xalaat bu ndaw boobu lañ ci amoon, di leen jox dig daje ci yeneen vidéo ñuy def, incha Allah.
Gars yi, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Sénégal léegi moom concours fen, ku dàq paccal forox nga ne kii la. Bu doon def concours international fen, am nañ ay athlète ba pare yu ñu war a yóbbu: Mollah Morgun, Mamadou Ibra Kane, ki naan Forum du Justiciable, Ababacar Ba, Abdou Karim Gueye, Bougane Gueye, Xaju Balcon, Thierno Alassane Sall. Ku la dàq dul rek nga ne kii la. Concours fen. Mollah Morgun, Sonko dafa am ñetteel. Ñun de bu ñu sañoon mu am fukkeel bu daganoon sax, yéene nañ ko ko. Waaye nag comme xale bi moom dem na bay défilé na ci première dame yi la bokk, moom ñàkk na fayda de. Xanaa jour mariage am dañ ko tere woon filmer, du génn ay archive am tasaare ko. Bàyyi leen foowee seen xel. Njëkkan nga ko fee duul nag boobu Sonko mi ngi ci kaso bi. Xoolal fi situation bi toll, nga ne Sonko am na ñetteel. Bàyyi leen foowee seen xel. Li leen naqari fii ba yowmal xiyam du dañ seen xol bi. Yow Wax dëgg Yàlla, dañ laa yërëm, ndax si waañ bi ngay yem, fa ngay defee say vidéo. Amoo jabar, amoo waxaale. Benn li gën a met dëkk bi nga juddoo màggee fa, ñemewoo fa teg sa tànk. Yow léegi malade mental nga, da nga am ay naqaru xol yoo xamante ni mën la laa comprendre. Moo tax da ngay taxaw di sos di fen. Saa yu baar bi yéegee, patriote yi bàyyi la rek, nga créé benn bu fort teg ko. Di nga siiw nag, mais négativement. Mooy comme li dal caat barki démb. Fenkat yi di ngeen gën a fen, di ngeen gën a yuuxu, ndax fi ñu teg réew mi axe bi barki démb rek trimestre bi génn, ñu yokk 12 % ci secteur yépp. Loolu dañ koy sante Yàlla. Patriote yi kay benn jafe-jafe la ñu am, muy suñu justice bi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu digganteeg wàllu waa àllaaxira yi nga xamante ne nii dañ ko war a leeral. Te loolu amul dem ak ñëw, par force la, demande sociale la. Day yéex rek, day rafet wala mu ñaaw, loolu par force la te dinañ ci ñëw. Bu weesoo loolu lépp nice, raa yaa ngi jub, gouvernement bi ñu ngi liggéey loolu ak loolu. Mais justice bi moom, bu jaree remaniement ni mu gën a gaawee, ñu indi ñu Waly Diouf Bodian wala maître Tall, ñu jox leen justice bi. Commencement la leen ko waxoon, ñii ay doomeeraam lañ, faw ñu def forcing, teg lu ñu neex état pastefien, ñu doxalee justice bi ni ñu neexee. Suñ ko defoon, li féete na boor bu yàgg, vidé nañ ko. Mais fii ba yowmal xiyaam wala fii ba cat mandat bi, lépp lu ngeen fi mën a def te lijjantewu leen wàllu waa alaxira, boo yi faatu, boo yuñ tëj ak ñi am ay séquelles gaañu, non du neex. Ñii nag ay comédie rek la ñuy def. Ku fen tey pour siw, war ngeen sant Ousmane Sonko de. Soo ko bëggee siw, soo ko bañee siw. Te nag bu ngeen gore woon, li ngeen di gañee seen compte yi, leen ko war a sarax taalibe yi, ndax loolu ngeen di dundee ay compte TikTok, YouTube, ah, ak li nga xamante ne nii mooy Facebook. Foofu ngeen tudd Sonko rek pour baar bi yéeg, ñu fay leen ay miettes, ngeen toog di ko dundee. Mais billaahi, kii femme bi de, bu fekkente ne jabaru Sonko la, moo ñàkk jom. Yow jabaru Sonko, xale bu ndaw nga def sa mariage, def say teraanga, ñu ne woo yaay borom alal nga, waaye yow doo fësal say preuve. Ah, yow da ngaa war a porter plainte Mollah Morgun sax. Doomu xaraam yi ngeen doon, ñu ne yéen du mës a yomb. Yéen Pastef nag am na lépp. Barki démb gis ngeen rappeurs yi juddu Pastef. Waaw, Pastef am na lépp, ñun on est prêt. Billaay wallaay, gars yi, loolu la leen indiloon, seen frère Xës bu Sonko. Salaam.